Diobass Info TV, nañu doxal Diobass.
Salaamaaleykum mbokki internet ci ñu suivre à travers suñu chaîne YouTube Diobass Info TV, Facebook, Twitter ak ci www.diobasinfotv.com. Tey jii ñu ngi fii Kër Dambor, dëkk kii di Daouda Diop. Daouda Diop nag, ñu gën koo xam, moom mooy responsable bi nga xamante ni moom moo fi nekkal Forum Civil fii ci commune de Tassette. Donc moom tamit tey dañuy fas yéene waxtaan ak moom ci ñaari mbir li nga xamante ni moom lay yëngu ci di Forum Civil, ñu koy dégg mu ciy yëngatu, mu ciy dox liggéey bu am solo. Mais aussi dinañ ci waxtaan ci li nga xamante ni moom la ñu weesu, élection yi nga xamante ni mooy élection gox-goxaan yi, ñu gën koo xam ci élection locale, doxoon ci fii ci Sénégal, rawatina ñaari communes yi di commune de Notto ak commune de Tassette. Daouda, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Ousmane, ñu ngi lay fay, di la ziyaara, di la remercier ci déplacement bi nga déplacé wu pour ñëw tey fekk si ñu fii comme d'habitude pour ñu waxtaan ci li nga xamante ni mooy, ni nga ko waxee, Forum Civil, waaye également waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy élection locale yi nga xamante ni moom la ñu génn. Di jaajëfal, di la remercier ci liggéey bu am solo bi ngay def, parce que mi ngi ñuy permettre ñun ñi nga xamante ni xëy na tooguñu Tassette en permanence, fi ñu mënti nekk aussi di suivre li nga xamante ni moom mooy xew ci dëkk bi. Loolu nekk na loo xamante ni lu am solo la. Jaar nañu un peu ci rajo parce que nekkoon nañu Diobass FM, xam nañu comment c'est difficile, vous le faites avec vos propres moyens. Mu nekk loo xamante ni engagement ak bëgg-bëgg seen gox moo tax ngeen koy def. Di leen ñaanal Yàlla na leen ci Yàlla dooleel xéewal ba li nga xamante ni moom ngeen ci séntu, yéen borom defal leen ci lu sut seen njort, incha Allah.
Merci. Donc Amine Daouda. Donc comme ni ñu ko waxee rek, moom moo fi nekkal Forum Civil ci commune de Tassette. Yaakaar naa Daouda dinañ ñu leeral lan mooy Forum Civil ak lan mooy njëriñam.
Waaw, merci beaucoup. Donc pour ñëwaat rek ci li nga xamante ni moom mooy Forum Civil, lan lay tekki ak lan mooy liggéeyam, damay faral di wax rek ni xam nga buñ naan Forum Civil, dañuy wax ñu baree bari sax dañuy bokk ci naan bu ñu bëggee wax société civile daal di wax Forum Civil de façon générale, wala ñu bëgg wax Forum Civil ni société civile. Encore que du lu ñu mën a séparer carrément, waaye am na ay wuute yu nekk ci biir loolu, il faut ñu indi ci ay leeral. Forum Civil ci société civile la bokk, waaye société civile bi yëpp du Forum Civil. Pour mën a faram-fàcce loolu, dañuy wax ni Forum Civil benn bànqaas la ci biir kuréel yi nga xamante ni ñoo nekk ci société civile. Su ma koy jox misaal, dama naan boo nee parti politique yi, mu ngi mel ni nga ni société civile, mel ni nga ni parti politique. Boo nee parti politique yi, ay parti yu bare nekk ci biir. Man nga wax PS, man nga wax PDS, man nga wax AFP, et cetera, di lim ba mu jeex. Boo nee société civile it, mën nga wax Forum Civil, mën nga wax RADDHO, mën nga wax képp kuréel, parce que mënuñu ko lim, parce que moo gën a yaatu parti politique yi. Mais bépp kuréel gu nga xamante ni daanaka de façon générale bokkul ci état, tey dañ koy tuddee société civile. Même sa association bi nekk ci koñ bi sax mën na bokk de façon générale wala définition élargie, mën nañ ko dugal ci li nga xamante ni moom mooy société civile. Forum Civil bokk doon genn kuréel ci kuréel yooyu nga xamante ni dañu nekk ci société civile. Waaye Forum Civil dafa am lu ko wuutale ak yooyu kuréel, mooy tax toujours ñuy bëgg nit ñi di ci bàyyi xel, parce que dañuy tooñ ni waaw, yéen société civile, yéen a ngi nii nekk ci politique bi, nangam nangam, am ngeen candidat ki nangam. Am nañu ko seen ay texte may wala seeni texte terewul ci société civile. Mais particularité Forum Civil mooy dañu ni ñun, képp ku bokk ci ñun, mënuloo demander ndomba tànk goo xamante ni dañ lay fal. Maanaam mënoo demander ak falu ak pal, mënoo ko demander. Maanaam mënuloo bokk ci parti politique aussi. Waaye nag nit ñi bu ñuy jaawale ni ñàkk a bokk ci parti politique wala doon neutralité du tere nga voté, parce que je me rappelle bien ci élection yi, bu ma duggee Tassette, en général ñi danaa ma: "Yow looy def fii? Yow waroo voté ndax Forum Civil nga bokk, yow faroo fenn." Faaw ñu voté, citoyen lañu. Am nañu ku ñu yaakaar ni buñ ko wateelee dina doon ki gën ci gox bi, wala bu dee njiitu réew mi, ñu ne ki doo gën ci réew mi. Mais beneen mu wuute bi ñu amit, ñun buñ la falee terewul dañuy toppaat ci yow, di la saytu, xool ba xam li taxoon ñu fal la yaa ngi koy def ba mu déet. Nekkuñu ci affaire partisanerie, maanaam farparloo, suñu yoon nekku ci. Bu élection jotee, ki ñu yaakaar ni moo gën ci gox bi wala ci réew mi, nañ jël suñu carte jox ko. Waaye it du tere fa ñu nekkoon, ca la ñu nekkoon dañ say nekk di ca continuer, maanaam di la saytu, di xool ba xam yow ndax li nga diggee ak askan wi yaa ngi koy def, ndax bi nga koy def bi ni nga koy defee dëppoo na ak ni ko yoon santaane.
Donc en réalité loolu mooy li nga xamante ni mooy Forum Civil. Kon ñu fàttali la, jàpp rek ni Forum Civil benn kuréel la bu bokk ci société civile, waaye li ko wutaleeg kuréel yu bari yu nekk ci société bi, te yaakaar naa ñun rek ñoo ci am particularité boobu, mooy ñun dañu ni ku nekk suñu membre mënuloo bokk ci benn parti politique, waaye mënuloo laaj ndomba tànk boo xamante ni ak pal moo la koy jox. En réalité loolu moom mooy li nga xamante ni moom mooy membre Forum Civil, loolu lañ koy ràññeetlee ak yi nekk ci yeneen kuréelu société civile yi.
Voilà, donc sànq yaa ngi koy wax, di wax waxu saytu, maanaam saytu seen doxalin, mais boo xoolee tamit, comme que yéen bokkoo leen ci benn kuréel boo xamante ne dafa bokk ci ñuy gouverner dans la localité, saytu boobu naka lay demee?
Waaw, saytu bi ni muy demee, xam nga Forum Civil biñ ko créé, mag ñi ko créé woon dañu def de telle sorte que mu nekk association. Loolu aussi ñu bari dañ koy jaawal, dañuy defe ne ab ONG lañu. ONG, organisation non gouvernementale. Du ñu ab ONG, association lañ. Ci wàllu droit, ñaar yooyu noonu dañu am ay wuute. Xam nga boo doonee ONG, état dafay xaw a am benn mainmise ci yow, maanaam benn contrôle bu xaw a kii bu muy def ci yow, di la jox ay agrément, man ko retirer ak yooyu noonu. Alors que boo doonee association yu bari, xëy na état mën na tas sa association, parce que ça dépend ci nag la ngay def ba mu tas ko, mais en tout cas dindi agrément ONG moo gën a yomb fuuf tas ab association. Te nga nekk statut association aussi, ci nga gën a am neutralité vis-à-vis de l'État du Sénégal wala vis-à-vis des organisations de l'administration du Sénégal. Alors mag ñi bi ñu ko sos, xëy na loolu lañ ci xalaatoon ba tax ñu def ko noonu. Forum Civil nag nekk na kuréel goo xamante ni mu ngi fépp ci biir Sénégal. Ci am nañu ci 45, 46 départements yëpp am nañ fay kuréel, waaye am nañu ay yeneen section yoo xamante ni ci biir rek communes yi la ñu nekk. Boo xoolee daanaka département Thiès moom moo ëpp ay section ci Forum Civil. Alors liggéeyu Forum Civil lu mu doon mooy biñ koy créer, xeex ger. Fàttali ñu Forum Civil moom moo fi toogal kuréel gi xeex ger ci wàllu àdduna bi ñu koy wax Transparency International. May faral di wax ni Transparency International nag, en tout cas fii ci Sénégal, Forum Civil da ko fay jiitu. Boo demee ci yeneen réew yi, da ngay gis ñu naan la Transparency Guinée, Transparency Bénin, Transparency France, Transparency nangam, mais Sénégal doo dégg ñun la Transparency Sénégal, mais dañ naan Forum Civil section sénégalaise de Transparency. Li ko waral mooy Transparency bi muy ñëw daf ñu fekk suñu mag ñooñu créé woon Forum Civil di liggéey ci xeex ger. Bi ñu ñëwee, ñu ne ñun dañuy garder suñu identité parce que yéen a ñu fekk ci liggéey boobu noonu. Xëy na mën nañu doon seen section, waaye dañ ci yokk section sénégalaise de Transparency International. Kon Forum Civil xeex ger moo ko tax a jóg. Waaye xeex ger boo ko jëlee dafa nekk loo xamante ni lu transversal lay doon. Kon donc kuy xeex ger, faaw nga liggéey ci li ñuy wax promotion de la bonne gouvernance, parce que bonne gouvernance su amee rek, maanaam ger day daal di deñ. Donc lutte contre la corruption et promotion de la bonne gouvernance, boo ko xoolee daanaka loolu moom mooy mission principale. Ni mu koy defee nag mooy comme boo bëggee def liggéey bu mel noonu, dafa baax nga tëddee njaaxaanaay, parce que boo bëggee di saytu nit ñi nga xamante ni tey dañ leen a jox ay ndomba tànk, ñii ñu tabb leen, waaye lu mënti am rek ñu yor alalu askan wi wala ñu yor responsabilité yoo xamante ni dañoo war a liggéey pour askan wi seen nekkin ñoŋ. Kon booy saytu ñu mel noonu ak doole ji ñu am léeg-léeg ci pouvoir yi leen seeni fonction jox, faaw nga nekk koo xamante ni da ngay armé wu. Armé wu nag fii nii ci wàllu Forum Civil du armé wu yor ay ngànnaay, mais da ngay jéem a am xam-xam, maanaam armé wu ak xam-xam, parce que booy dem ci mbir nga xam ci dafa baax. Ce qui fait que dañuy fexe di tàggat suñu ay membres ba lépp lu nga xamante ni lu ñuy intervenir, lu ñuy dugg la, mu doon loo xamante ni lu ñu am xam-xam la. Ceci étant, donc liggéey bi mooy ci niveau national ak au niveau des collectivités territoriales, suñu section yi dañuy intervenir, maanaam di xool par exemple bu dee ci niveau collectivité locale yi, comme fii ñu koy defee nii ci Tassette. Suñu liggéey principalement mooy ñun neem nee nañu ñun faluwuñu, waaye nag ñi ñu fal dinañ leen topp, di leen saytu, di xool ba xam li taxoon ñu fal leen ñi ngi koy def, ndax ni ñu koy defee dëppoo na ak ni yoon santaane. En réalité loolu moom mooy liggéey bi: ndax li taxoon ñu fal la yaa ngi koy def, ndax bu fekkee yaa ngi koy def alxayru, waaye taxul ñu yem ca, mais ndax ni nga koy defee dëppoo na ak yoon. Xam parce que mën nga ni yaa ngi def te defin bi dëppoowul ak yoon. Donc loolu aussi dañ koy saytuwaale. Kon en réalité liggéey bi loolu la. Au niveau national aussi, Ñi fa nekk, muy coordonnateur général ak les membres du bureau exécutif, ñoom aussi ñi ngi liggéey liggéey boo xamante ni ci au niveau des autorités qui sont, maanaam ñi ñu fal au niveau national, muy les ministres, le président, les directeurs de société, man ñi nga xam ne dañu am ndomba tànk goo xamante ni responsabilité bi ñu leen dénk dafay nekk au niveau national. Ñooñu aussi, Forum civil mi ngi intervenir si ñooñu. Moo tax parfois da ngay gis ñuy def, coordonnateur général génn def sortie, wala nga gis mu def déclaration ni Forum civil moo def déclaration bi. Donc loolu moo nekk loo xamante lu am solo la. Day tax fexe nañu aussi ba di mettre sañ samp ay kuréel ci gox-goxaan yi pour ñuy mën a dimbali aussi collectivités locales yi ci wàllu mobilisation des ressources ak yooyu noonu. Xëy na excès guñu fii ci Tassette, mais ñi ngi ciy xalaat, dinañu xool ak autorités yi naka la ñuy mën a doxee ci wàllu wu mel noonu. En réalité daal, boo ko xoolee, loolu mooy li nga xamante ni mooy liggéeyu Forum civil: saytu. Laaju ñu ndomba tànk, waaye nag ñi la war ndomba tànk dañ leen saytu ba xam li taxoon ñu laaj seen ndomba tànk wala li ñu diggee woon askan wi, ñu ngi koy def, ndax ni ñu koy defee méngoo na ak yoon ou pas.
Voilà, donc boo waxee saytu liggéey, yaakaar naa boo saytoo ba pare da ngay bind rapport. Rapport boobu, yan période ngeen koy def? Da ngeen koy def chaque fin de mandat ou bien dafa am par année yoo xamante ne moom ngay def rapport jébal ko askan wi?
Waaw, xam nga, en réalité loolu aussi benn particularité. Xam nga tey, comme ni nga ko waxee, boo nee saytu, ñu bari dañu jàpp ni boo saytoo mooy da ngay bind rapport après boo pareeg yooyu noonu. Xam nga, lu baax la, mais ça dépend ci li ngay saytu. Xam nga tey boo saytoo benn affaire nii di xaar ni, par exemple bu doon da nga am rapport périodique boo xamante ni par weer nga koy bind, wala par 3 weer, wala par 6 mois, wala par at, alors que kii def li muy def, njombe bi taxaw na déjà, mi ngi gaañ askan wi wala def na loo xamante ni du yoon, ngay xaar weer ak wala ngay xaar 3 weer, day xaw a metti. Ñun Forum civil par exemple, man su ma nekkee fi Tassette, su ma gisee loo xamante ni jaarul yoon, la première chose bi may def mooy damay interpeller l'autorité en tant que telle. Bu ma ko woowee téléphone jotuma ko, am naa son mail, mën naa ko bind ci mailam. Su ci loolu benn amul, mën naa jaar aussi ci ñi nga xamante ni ñoo ko jege, ma wax leen nangam lii ak nangam lii ngeen def du yoon, waru leen ko defee nii. Bu ma ci mënul dara nag, ah, xam nga fi ma nekk, ñu am nañu suñu groupe boo xamante ni tey luñ ci bind presque waa Tassette yépp gis ko. Ñu bind ci groupe bi ni ah, maire de Tassette wala autorité administrative bu Notto Diobass, muy le sous-préfet, def na nangam nangam loo xamante ni ñun jàpp nañu suñu gis-gis loolu méngoowul ak yoon. No mbir mi suy dox noonu lañ koy doxale. Mais lu mu ci mënti doon it, xam nga nit mënul am xam-xam ci lépp. Bu fekkee suñu domaine la sax, du tere dinañu laaj ci suñu biir, parce que Forum civil nag li ko tënk ay ni boroomi xam-xam kese la, ay professeur d'université am ay expérience ci domaine bu nekk, ay avocat, ay juge yu ci nekk a ngi ci. Donc ci ñu mel noonu ngay laajte ba am ci lu cëslaay ci li ngay wax. Donc loolu la ñuy def. Bu ñu ca jógee nag, ñu daal di bind wax li ñu war a wax. Ñi ci des nag nañ ko jébbal ki nga xamante ni moom lañ ko war a jébbal, wala ñu jébaane ko. Ñaar yooyu am, dañ koy jébbal lettre wala ñu jébaane ko rek, parce que tamit ñaar yëpp ma day ça marche. Waaw, jébbal gi mooy, xam nga tey ñu ci bari ci ñoom, boo leen di saisir tey, ku ci mel ni maire, pour nga jot ko déjà c'est tout un problème, nga bind ko mu tontu la, c'est tout un problème parfois. Donc li nga mën mooy ki nga xamante ni boo ko munoo ko jot, te xëy na boo jaaree si ñi ko war a jot sax, buñ ko waxee it moom du la tontu. Kooku loo mën lu dul jébaane ko nga mën. Waaye au préalable na fekk ni xëy na bind nga ko wala jéem nga jaar ci ñeneen. De toute façon suñu objectif ñëwul pour jébaane rek, mais dañu bëgg, parce que nit léeg-léeg mu juum juum goo xamante ni du tayef. Juum day am, tayef am na. Nit ki bu defee loo xamante ni nag xëy na ci juumte la, mën nga ko jéem a corriger. Waaye am na li nga xamante ni nag léeg-léeg da ngay jàpp ni li ki ko def ak tayef la. Bu dee tayef la nag moom, li nga mën rek mooy jébaane ko, xamal ni kii nii li muy def nii moo ko tey, xam na yoon, xam na ni yoon warul, santaanewul ñu def ko nii, moom moo ko def parce que xëy na am na lu mu ciy xaar wala leneen loo xamante ni mi ngi ko ciy sàkku politiquement. Donc bu boobaa nag li nga mën moom mooy wax askan wi ni lii ak lii ak lii ak lii moom la yoon santaane. Bokk na ci tamit tout le temps suñu relation ak ñi nga xamante ni dañu nekk ci yeneen organisation de la société civile, ñi nekk ci parti opposition yi, dañuy waxtaan ci lu bari. Duñu ko nëbbu, dañuy waxtaan ci lu bari, dañuy laaj naka la lii demee, lan la loi wax ci lii, lan la loi wax ci lee, lan la loi wax ci lële, ñu ciy wax li nga xamante ni mooy ci suñu xam-xam. Ça me permet aussi ma rafetluwaat ko, profité ko, xëy na du peut-être mën nañu bañ a am jot ci biir waxtaan bi. Dama gis lu rafet lu ma rafetlu man commune Tassette, J'ai vu keroog bi ñuy def installation bi, ay jeunes taxaw wax loo xamante ni devant l'autorité administrative, da ngay xam ne ñii li ñu wax lu ñu xam la. Je parle à l'attention de Tidiane Diop. Bi mu jógee taxaw wax, xam nga ni kii li muy wax xam na ko. Ñu def ko ak ñu ñàkk koo def, lay yoon wax, wax na ko. Xam nga yu mel noonu, soo demee ba commencé di ko am ci conseil municipal bi, wax dëgg fa Yàlla, dafay nekk loo xamante ni ñun dañuy am yaakaar, parce que lu jafe la woon. Dañ doon gis ay mag rek ñoo fa nekkoon, ñu ci bari peut-être parfois du ñu woon xam lu loi wax ak yooyu, wala même bu ñu ko xamee, nañ ko war a exprimer woo, duñ ko exprimer. Je l'ai très bien suivi. Il a fait une intervention boo xamante ni wax dëgg fa Yàlla, tey dama doon wax sax ni en tout cas réussir na premier conseil municipal am. Mu am ndam ca la mu doon wax ak mu ñàkk ko it, gëm naa ni rappeler na leen les dispositions yi loi yi wax, xamal na leen ni loi mënul weesu loi, nul n'est au-dessus de la loi. Donc loolu am solo la.
Voilà, waaw, dina ci ñëwaat. Comme ni ma ko waxee rek, yaa fi nekkal Forum Civil ci commune Tassette ay at. Donc yaakaar naa aussi am na saytu yu bari yoo xamante ni souvent dañ la doon gis ci page Facebook yi. Souvent dara bu amee nga bind wone ni lii de waruloon amee nii, wala lii bu amee naka la ngay laajte ay kii yu bari. Est-ce que yooyu aussi yow jàpp nga ni sa liggéey boobu yu ci bari, surtout ay projet ou bien ay kii yu bari yoo xamante ne jaar nañ fi, nga réclamer ko, nga am ko, yu mel ni ñan mën ngeen ko sital?
Waaw, loolu am na solo. Xam nga sànq dama la wax ni la liggéey bi yombul, parce que booy dajeek ñoo xamante ni dañu yor ay ndomba tànk, am ñoo xamante ni tey bu leen neexee ñu mobiliser service de sécurité, force de défense et de sécurité, ñu ñëw ni la ciix jël léegi. Aussi liggéey ak ñoom du yomb, mais gëm-gëm doomu aadama, da ngay am gëm-gëm. Ñun li ñuy def dañu koo gëm, dañu jàpp ni même bu dul woon Forum Civil sax, ñun doomu gox bi lañu. Sunu borom moo ñu nattoo ko ni ñun nekkuñu ci parti politique, ci leneen la ñu nekk. Yooneen yoon wi ñu nekk pour bay, pour que suñu gox jëm kanam la. Am nañ ci engagement ak détermination boo xamante ni bañuñu sax kuñ ci yóbbu ci yoon. Je pense bien jot nañ cee demante ak nit ci yoon pour en titre à titre de témoin wala leneen. Mais liggéey boobu noonu, biñ ko commencé def ak léegi, lu bare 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 mën nañ ko ci jàpp ni comme résultat la. Lii lu ñu mën a teg loxo la, lii lu ñuy gis la. Ci li ñuy gis, mën naa la wax ni la comme ñu mel ni ñoom Tidiane, ñi ngi waxtaan ak ñoom, on échange sur beaucoup de choses ak yeneen xale yi yoo xamante ni ñi ngi ci biir parti wu yi nga xamante ni ñoo nekk ci ñoo mouvance présidentielle, wala ñi nga xamante ni ñoo yore commune bi la, ay partisans au maire la. Xale yu ci bëri dañuy discuter ci lu bare bare bare, malgré léeg-léeg ma def publication ci Facebook bi, ñu dóor ci man ba doyal, mais terewul en bas on discute sur beaucoup de choses. Yàlla def na ni aussi ci yiñ fi jëf, def nañ fi ay formation ci wàllu suuf, dañuy def waxtaan ci rajo bi ci wàllu suuf. Yaakaar na ne loolu aussi nit ñi ñu ngi ci am xam-xam bu baax a baax. Léegi mooy dama lay limal ci li nga xamante ni mënoo ko tëb natt ni téye ko ni lii nii am na jéego, mais gëm nañ ni lu am la, parce que bu ñuy def émission gis nañ nit ñi ñi ngi woote, nit ñaa ngi ñuy woo après aussi di laajaat, di saytuwaat, te nit ñi ngi gis ni nit ñi aussi léegi ñi ngi commencé am xam-xam ci yor wàllu yorinu suuf. Def nañ ko aussi ci wàllu commune, lan mooy rôle ak responsabilité li nga xamante ni moom mooy maire yi. Def nañ ko, defati ko. Yooyu aussi jàpp nañ ñun ñu ngi ci am. Mais li gën a am ci plaidoyer yi ñu doon def, gis nañ fi biñ ne ci gën a mën a citeel mooy parce que boobu doonu woon ñun ak maire kase, mais ñun la woon, maire ak ñi nga xamante ni mooy autorité administrative yi fi nekkoon, mooy ci wàllu forêt classée bi. Jamono dañu ni woon dañ fi def délibération, wala dañu ni woon en tout cas am na projet buñ ciy def ci valeur lu war lu ëpp 10 hectares. Biñ ñu ko yëgalee, ñu ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy association des éleveurs yi, dox ci ay jéego yu am solo. Je pense que man defoon naa ci ab sortie boo xamante ni su ma juumul dem naa fi bureau sous-préfet, mu menacé ma, ma tontu ko la ma koy tontu, xamal ko ni ko loi bi moom xëy na yéen a fi nekk pour yor autorité bi, mais du yéen dong yéen a ma xam loi. Ah, la ñu waxoon mooy ci projet boobu dañ ne woon dañ fa amoon contrat de culture, ñu waroon fi bay ay nangam ak sàngam, tax ñu commencé woon di attaquer forêt classée bi ba dindi woon fa ay garab yu baree bari. Ñu dox ci ay jéego yu am solo. Yaakaar naa ni projet boobu mujjul continuer. Bañuñu projet, mais li ma waxoon sànq rek, dañu bëgg mbir suy ñëw ci dëkk mu jaar yoon, parce que mënuloo xëy xëy rek dem ci forêt classée bi. Déjà da nga ne woon yow projet bi, man bi ma lire document bi, dañ ne woon ay céréales lañ fay bay, mooy ay ci dugub, ay ñebbe, ay yu xeetoo noonu. Waaye yow mii bay doomu baykat nga comme man, bay ay dugub ak ñebbe daa jar ay dindi ay guya ki kàdda ki yooyu noonu.
Suñ tool yëpp am nañu ko. Donc ca ginnaaw la ca làqatu woon, waxuñu ko, parce que moom maire ca jamono jooju daa demoon ni culture maraîchage lay def. Xam nga maraîchage bokkul ak lool. Mais man ba ma téyee contrat bi, man céréale laa ci gis. Donc bi ñu defee suñu sortie, en tout cas jusqu'à présent fii ñu toll nii tey, projet boobu continué wul. Lu bëree bëri aussi ci wàllu suuf dañuy alerter. Booy xool daanaka sax maire Tassette, su ma juumul, xam naa ci suuf si ci mandat bi moom, gëm naa ne li mu ci def ci ay délibération bariwul. Néewuñu nag dañuy def noonu pour bañ mu def, mais mbir yi nañ ko def. Nit ñi war a am kër nañu am kër, ñi war a am këyit seen tool nañ ko am, mais nañ ko jaarale ci yoon. Donc soo gisee suñu ay sorties yu baree bari, loolu lay doon alerter, mais lu ëpp ci suñu sortie mooy yee nit ñi ci ñu gën a xam lan mooy seen àq ak seen yelleef, mais ñu xam lan mooy gouvernance, ñu mën di defal seen bopp seen contrôle citoyen.
Waaw Daouda, dogguma la, mais souvent population bi loolu mooy seen def. Souvent duñu xam ci faiblesse yooyu la autorité yi di jël exploité, daal di yéeg seen kaw. Souvent loolu lañ fiy gis, surtout boo demee problème foncier bi nga wax nii, ñu bëri tey ji suuf xamuñ nuñ koy joxee, xamuñu sax ñaata hectare la ñuy am. Souvent ci faiblesse boobu la autorité yi di yéeg seen kaw, donc dal di luubal comme nañ koy waxee lu bëree bëri.
Waaw, effectivement, xam nga dañu nekk ci population boo xamante ni tey ñu bari jàng mi léegi, tubarkalla macha Allah, ñu bari jàng nañ sax, mais xam nga dafa nekk jàng ak xam yoon bokkuñu. Léeg-léeg nga jàng yoon sax am loo xamante ni du sa spécialité, parce que am na ñu jàng droit peut-être te jànguñu droit foncier, am na ñu jàng droit te jànguñu peut-être droit des marchés publics, am na ñu jàng droit te jànguñu droit des collectivités territoriales. Donc dafa nekk ay mbir yoo xamante ni faaw nga xam ko pour man ci di wax. Ce qui fait que ñun li tax ñu ci mën a wax, xëy na tey Forum Civil moo ñu tàggat ba ñu man ci di wax. Li ci suñu jëf nag ñi ngi koy jéem mooy di fàttali, di yee askan wi. Comme lu mel nii nga demee nii tey, xëy na bés bu ñu amee jot, soo ñëwee mën nañu def émission spéciale sur lan mooy foncier. Je suis prêt pour ça. Mën nañu def émission spéciale sur lan mooy collectivité territoriale, lan mooy rôle, responsabilité du maire, des conseils, et cetera. Amul problème, je suis très disposé à ça. Comme maa ngi koy def ci rajo bi, peut-être xëy na am na ñoo xamante ni seen site la ñu ëpp lu ñuy seetaan que rajo bi, parce que léegi nit ñi ils sont plus sur le digital que sur les autres trucs analogiques. Donc mu nekk mbir yoo xamante ni askan wi xamuñu. Suñu rôle, le devoir, le Forum Civil, yéen vous les médias, ce que vous êtes en train de faire ni ngeen di def nii, ci luy yee askan wi la bokk. Parce que tey même bu deente ni yow du sa xam-xam ngay waxee, déplacé wu nga seeti koo xamante ni jàpp nga ne am na xam-xam ci lii, nga déglu ko mu wax loo xamante ni lu mën a jariñ askan wi la. Responsabilité, sa responsabilité yaa ngi koy exercer, parce que yow xëy na du moom du wax loola mooy sa compétence, mais lii sa compétence mooy yow sa média nga yor, jël nga ko, dem nga ki nga jàpp ni am na xam-xam, jox na la lay nga xam ni moom la jàpp mooy xam-xamam, wasaare nga loolu ci askan wi. Kon loolu aussi bokk na ci li nga xamante ni mooy yee nit ñi. Mais aussi léeg-léeg difficulté bi ngay am aussi, léeg-léeg nit ñi da ngay yeetee yeete ba sonn, mais parfois nit ñi dañuy def li nga xamante ni moom la ñu bëgg. Donc mu ne loo xamante ni aussi, encore une fois, ñuy fàttaliwaat ni ñun nekkuñu fi pour contre kenn, nekkuñu fi pour xarab kenn, nekkuñu fi pour tirer sur kenn. Ñun lan fi nekkal mooy askan bi. Je pense que ñoom aussi autorités yi, xam nga lu ñu wuutale ak autorités yi ñu fal, pour man ñoom dañu ni dañuy liggéeyal askan wi wala dañoo bëgg a liggéeyal askan wi, mais pour ñu liggéeyal askan wi, il faut que ñu jox leen ndomba tànk. C'est-à-dire c'est la différence entre société civile wala Forum Civil ak ñi nekk ci nguur gi, muy local wala national. Différence bi mooy ñoom dañu ni dañoo bëgg a liggéeyal askan wi, mais pour ñu liggéeyal askan wi, il faut que ñu jox leen ndomba tànk, muy ñu fal leen wala ñu tabb leen, ça dépend. Ñun Forum Civil, ñu ni ñun aussi dañoo bëgg a liggéeyal askan wi, waaye laajuñ ñu askan wi ndomba tànk, waaye ñi leen laaj ndomba tànk dinañ topp ci seeni tànk, pour ne pas dire tibb tànk, ba lépp lu nga xamante ni ñi ngi koy def mu doon lu leer, mais également ndax loolu aussi méngoo na ak li nga xamante ni moom la askan wi bëgg pour que seenu nekkin mën a ñoŋ. Voilà, loolu daal moom mooy différence bi. En tout cas ñu waxaat encore une fois que ni nañu gën a góorgóorlu ñun ñëpp. Tassette, Noto, Sénégal, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Yaakaar naa équipe nationale bi wonewaat na fi ni ñun ñëpp ñoo bokk dëkk bi, ñun ñëpp benn lañu, ñun ñëpp li ñu bëgg moom mooy dëkk bi jëm kanam, dëkk bi am condition yu baax pour que nit ñi mën a dund dundin bu baax. Kon day tax Nañu boole suñu doole. Ñi yor nañu xam ne li ñu yor dañ leen koo dénk, te askan wi ñoo leen ko dénk. Wax dëgg fa Yàlla, man mi la dénk am naa sañ-sañu saytu li ma la dénk. Encore une fois, ñu waxaat rek na maire yi nañu gën a ubbeeku, nañu gën a ubbi askan wi, parce que code des collectivités territoriales dafa prévoir li ñuy wax le principe de la participation au niveau de ses articles 6 et suivants. Maanaam participation mooy dafa wax ni yéen askan wi da ngeen a war a bokk ci ñi nga xamante ni dañ koy doxale gox-goxaat yi ngeen jox ñooñu di ay maires yi ak seeni bureau municipal. Donc ñoom aussi, li nga xamante ni moom moo warloo ak ñun ñi, war nañ mën a ubbi seen foofu ba nit ñi participation boobu ñu mën ko matérialiser. Mooy su ñuy def seen conseil municipal, ñu koy yëgle, nañ koy yëgal askan wi, parce que ñun am nañu droit dem fekke conseil municipal. Xëy na amuñu droit jël kàddu, mais am nañu droit dem fekke réunion conseil municipal. Yoon nag may ñu ñu jël kàddu, sauf que bu dee may nañ ñu ko ñoom, mais ci yoon ñun amuñu droit jël kàddu. Loolu nag lu baax la. Nañ bu ñu jëlee décision aussi, nañu koy publier. Loolu aussi double obligation la. Ça me permet ma fàttali la aussi, ma rappeler, dafa nekk ci code bi en son article 12, su ma juumul: les conseillers élus ont droit à une formation. Waxuma ko de, code bee ko wax. Maanaam conseillers yi ñu safal dañoo am droit ñu tàggat leen, jël ci budget conseil municipal bi prévoir des sessions de formation pour ñoom. Waxuñu leen ñu yóbbu leen ay Mbuur ak ay Saly, ñu dem tëdd fa ci ay hôtel ak yooyu noonu. Mën nañ leen a former. Doomi gox bi ñu fi jàng ngi fi, mën na leen a former. Man de, je le prends en je prends ça en je vous prends à témoin. Defe naa ne su ma juumul, def naa quatre fois ou trois fois les 45 départements du pays, te ci loolu laa doon tàggat ay nit yu nekk ci ay mairie. Comme su ma koy defal feneen, wax dëgg fa Yàlla, ñàkkul ni war naa ko mën a defal sama waa gox. Je prends l'engagement, su ko suñu ko bëggee, te dinaa ci jéem a dox nag ay jéego su ma ko mënee. Bu sottee alxayri, su sottewul it ma xam ne jéem naa ko. Képp ku nekk ñoom ñiy conseiller, suñu dajaloo pendant, je sais pas, 2 jours, le week-end lay doon, parce que man naa ne suñ ma suñu dajaloo, su ma demandé permission, même bu dee jour ouvrable, Forum civil dina ma bàyyi ma ñëw defal leen tàggat boobu noonu, pour que ñu xam lii ñu leen dénk, lan ak lan moo ciy seen cër, lan moo ciy seen responsabilité, pour que bu ñu bañ a nekk ay faire valoir dem bu ñu ne ku ci ànd rek nga yëkkati, xamoo sax li nga ànd ak li nga àndul lu mu doon. Bu dee ni dañuy voter sax pour yow, li ñuy voter lu baaxul ci yow la sax, nga ne ànd naa ci. Pourquoi? Parce que camp maire laa far, maire ànd na ci, dama ci ànd, wala ànduma ci. Pourquoi? Parce que opposition laa far moo tax. Non, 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 c'est pas comme ça que ça doit se passer. Donc loolu daal ñu ngi ci taxaw bu baax a baax, dinañ ci bay suñu tànk, incha Allah.
Incha Allah. Voilà, mooy Daouda Diop. Yaakaar naa waxtaan bi am na solo trop trop trop. Xam naa ni moom mënoon na gën a yaatu nii sax, mais xam naa comme temps bi moo ñu ko mayul. Di la féliciter d'abord ci sa liggéey bi, parce que bari na fi loo xamante ne dafay xew, gars yi lu ñuy njëkk a yuuxu rek dañuy naan: "Ana waa Forum civil?" Kon donc yaakaar naa am na fu ñu leen teg tu, bàyyi nañ leen xel bu baax a baax. Xanaa di la encourager rek ci sa liggéey boobu. Te aussi, comme ni nga wax nii léegi, fi nga daanele muy conseil yi, souvent aussi daaw de conseil yu bëri fii xamuñu sax lu bëri ci doxalinu commune bi. Comme ni nga wax, conseil day am, donc dara day xew, ñu tàllal seen loxo, mënta mën na am ni sax xamuñu sax da leen di lor, comme ni nga ko waxee. Donc voilà, kon yaakaar naa ni la porte est ouverte. Donc autorités yi war nañ koo dëgg pour mun a tàgg seen conseil ñi nga xamante ne aussi ëllëg mën nañoo doon leneen.
Diobass Info TV, le miroir de Diobass.